Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi mina seytaan rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu borom defal ko tawféex, defal ko fanu gudd ànd ak wér, di ko noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa général de Baye Fall, ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek. Waaye ñu ngi ñaanal suñu xalifa, muy xalifa Sëriñ Amdi Nogay, Sëriñ Cheikh Fall mu Sëriñ Amdi Nogay, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Ndigal lii nag ci moom la bàyyi ko. Ginnaaw loolu, ñu ngi jot ndigal ci sunu kilifa, sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa général de Baye Fall, ci ndigal li nga xam ne Baye Fall bu nekk war na la te tam dëgmal si, muy tabaski yi. Waaw, tabaski yi daal lañ jot ndigal ci sëriñ bi ne nañu ko soññee, di ci woo nag bépp taalibe, bépp wëllëre, bépp am di jàmm, képp koo xam ne sa yaakaar mu ngi aju ci Sëriñ Amdi Nogay ak mboolem njabootu Sëriñ Amdi Nogay, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne Sëriñ Amdi Nogay mooy sa yaakaar ci kër Cheikh Ibra, ñu ngi lay woo ci ndigal lii nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, muy Sëriñ Amdi Xadi. Di wax nag tabaski agsi na ba noppi, te dañoo bëgg balaa weer wee teru, fépp fu ab taalibe nekk, muy réew ak bitim réew, lu waay am foo mën a ne, nañ ko daal di yónnee, nañ ko daal di waajal yónnee ko mu ñëw. Waaw, li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg nag, moom sëriñ bi wax na ko, muy ay xar, ay gàtt. Waaw, ay gàtt la sëriñ bi bëgg, wax ne ñun ñëpp nañu ko soññee, kenn ku nekk nag soññ sa njaboot. Ñu ngi ciy soññi mboolem njaboot Sëriñ Amdi Nogay foofu waay nekk, muy ci réew mi ak ci bitim réew, muy soppe ak wëlëre ak xarit ak am di jàmm, bàyyiwuñ kenn. Rawatina nag ñi nga xam ne ñooy njaboot gi nga xam ne ñoom la sëriñ bi meññ, muy sunu rakk yi ak sunu kilifa gi, muy Sëriñ Cheikh. Li ñuy wax nag ci ndigalam lañ koy wax ak ci ndigalul xalif général de Baye Fall, muy Sëriñ Amdi Xadi. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen. Di ñaanal Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Amdi Nogay ak mboolem njaboot Sëriñ Amdi Nogay. Li sëriñ bi bëgg ci ñoom daal, yàlla na suñu borom dimbale bañ man ko ni ko sëriñ bi bëggee. Barke Cheikh Ibrahima Fall, jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.